Caméra bi jël la bu baax.
Waaw. Man saaga fu mu mën a jógee dama koy ñaawlu. Yaa ngi dégg? Waaye li ma wax dafa jar ñu déglu ko. Dama ni ñi ñu war a woo ci réew mi woowuñ leen. Ñi ñu war a woo mooy ñi rey 80 morts yi, ñi leen rey anañu. Ñi détourné alalu réew mi anañu. Ñooñu lañ wax nañ leen woo. Nañ wax ci aali kalaj ji bu ñu kenn divertir. Je pèse bien mes mots, mais man ay saaga ku ko mën a def maa ngi koy ñaawlu parce que sama responsabilité mayuma ma koy rafetlu. Musuma koo rafetlu ca jamono jami metti, dama bàyyi ba tey ma koy rafetlu. Est-ce que loolu leer na? Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di ñaanal Ousmane Sonko, di ñaanal président Ousmane Sonko ak président de la République, Yàlla may leen ndam ci lii ñu yëkkati te rafet nañ ci njort. Projet bi day dox te àggagul, dafa nekk ci yoon te àggagul, te ci kàttanu Yàlla dina àgg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.